Mbokk mi ñuy seetaan, ngir nga am yeneen vidéo yi, abonné wul, nga laal cloche de notification bi, nga aimé vidéo yi te nga partagé ko.
Qaala Imru'ul Qays Ibnu Hujrin ibnil Xaaris Kindi: Xifaa, taxaw leen yéen ñaar, nabki nu jooy, min dikra xabibin, ngir fàttaliku ab soppe, wa mansilin aku kër, bi siq tilliwaa ci lunk-lunk beeñ ba, maanaam fa beeñ ba ñàkk maase, bay na daxooli ci diggante daxool, fa xawmalin topp xawmal, fa toodiha topp toodiha, fal miqraat topp miqraat. Lam yaafu rapput rasmuha seen màndarga, lima ngir li nga xam ne nasajatha upp na leen, min janoo bin ci gelawu ndeyjoor, wa cham alin ak gelawu càmmooñ. Day mel ni ku ànd ak ñaar niñ aadawoo àndeek ñaar, am na ñu ne tam kenn rek la, da ko waxe noonu rek. Mu ne àndandoo yi taxaw leen kët ci diggante yii, diggante daxool ak xawmal ak toodiha ak miqraat, man fi taxaw kat fàttaliku soppe yi fi amoon, ñu dëkkoon fii fi beeñ bi ñàkk maase, taxaw leen nu fàttaliku loola. Ndax béréb yooyu ba léegi jeexit kër ya jógu fa, ndax ñaari ngelaw yi nga xam ñooy awante foofu dañoo safaanoo, ngelaw li bàyyikoo ndeyjoor ak li bàyyikoo càmmooñ. Su ngelaw lee ñëwee mel ni ku sëkk jeexiti kër ga, ngelaw la safaanoo moom bu dikkee yëkkati loolee mu sëkkoon, la suulu woon daal di génnaat. Moo tax mu naa lam yaxfu rasmuha lima nasajatha. Saraa bi ne daa bëgg wax ne taxayarati diyaaru li taqaadumi ahdiha wa baqiyat minha aathaarun tadullu alayha li ixtilaafi riixayni alayha, fa kullama gattatha aljanubu wa dafanatha bima haalat alayha min arramli safarat anha alshamaalu wa azharatha, fa hiya wa in taxayarat fa atharuha baaqin nanzuru ilayhi fa naxzan, walaw dahaba kulla dahabi lastaraxna walam nanzur ila ma yuxsinuna. Mu ne Yàllaan teg rek aw métit, ndax bu fekkoon ne leen ngelaw rek moo ñëw di ko sëkk ba boo ñëwee doo gisati jeex yi di, kon buñ fa taxawee suñ xol du dem ci démb, suñ xol di jeex. Ay Yàlla mi nar nag nu sonn te am naqar rek moo dogal yaar ngelaw yi jaawaloo, bu lee dikkee sëkk ko mooy li bàyyi ko ndeyjoor, la bàyyi ko càmmoñ bu dikkee toppal la ngelaw lee sëkkoon la làqu woon daal di feeñaat. Buñ ko gisee suñu xel dem ci démb rek nu tàmbalee métit loo ko naqarloo. Taraa da nga gis baxaral araami neefaray kéwél yu weex ya fii xarasaatiha ci seeni déngleer mbaa ci seeni ëtt, waqiixaaniha ak seeni pàkk, ka annahu daanaka moom xabbu fulfulin pepp poobar la. Mu ne foofu léegi àll na lool, da ngay gis neefaray kéwél yu weex yi ci ëtt ya ak pàkk ya, mu ne nuru feppi poobar, feppi poobar ni muy mel moom ngay gis neefare kéwél yu weex yi mu nekk foofay mel noonu. Ka an nii daanaka man xadaatal bay ni ci suba fasante ga, maanaam bu ñu nee fasante rek mooy teqalikoo, yow ma taxamaloo ca bis bañ laxasee la daa samuraatil xëy fa séngi gàdd ga, garabu séng lañ jublu. Daanaka man naaqifu xanzalin aji képpati xetar laa wala aji xëppati xetar laa. Naaqifu mooy xabari ka an na. Suba googee nuy teqalikoo daal ñuy dem du toll foofee ca séngi quartier ba, garab yi séng yooyu daal booba ni sama bët yi doon jooyee ak ni ma doon gaññee, daa mel ni ku doon xëppati xetar, xetar daa wex, kuy xëppati moom say bët day jooy. Wuqoofan mbir mu muy way taxawal bihaa ca ñoom sax bi samay àndaale xale ngir man Matiyahum seeni warukaay. Yaquluuna danañu wax ne laa tahlik bul alku asan ngir njàqare wata jàmmal na nga rafetal sag muñ. Nee na sama gaa yi mënuñoo dem bàyyi ma, man mënumaa dem, maa ngi taxaw di gaññ di jooy jooy yu méttee métti, ñi taxaw di ma defal naa ma ay waay ji muñal rek, lii moom àdduna noonu lay doxee, ànd tey teqali ko ëllëg rek. Wa inna shifaa yi te nag sama saafara xabaratun ak rongoñ la in safaatuhaa ndeem sotti naa ko. Te mu ne nag booba mënumaa ñàkk jooy, ndax nit day àgg foo xam ne moom jooy sax day giifal la nekkoon ca xolom. Waxal xinda rasmin ndax nekk na fa màndargam kër daayis muy aji ràpp min mu xawalin benn wéerukaay min moom ndolleen la ci gannaaw laajte googu te mu dugg ci nakkira. Mu ne waaye itam kër goo xam ne bu fa ñoon jógee léegi yàgg na lool, ndax taxaw di fa jooy nag dana am benn njariñ, jaru ko nag kat mel na ne. Kad abika niki sa baax min ummil xuwayris ci ummil xuwayris xablahaa ci ak njëkkam wa jaaratiha ak dëkkandoom ja ummir rabaab yi te mooy ummir rabaab bi masalin ci masal. Dafa mel ne nam aadoo woon am la ko neex ci ummul xuwayris ak ummul rabaab foofee ci masal. Loolu lay wax naa tey ji moom taw fii di jooy barab yi moom du ci delloo ci dara, da yokk aw naqar rek. Fa faadat te sottiku du mooxul xëy ni rongoñ bët ba mi nii tukkee ci man sababat ngir ak sopp xaala naxari ci kaw pottax ba xataa balla ba tooyal dam xee sama rongoñ mix mali sama gàddukaayu jeesi. Sama xol dafa jeex ba rongoñ yi sotti ko sottiku ba dal ci xóot-xóot dënn bi ba daa mujj rongoñ yi tooyal fi may gàddu jeesi ji. Alaa yëgal ruba yow min baraana bis la ka ñeel la min xun na ci ñoom jigéen ña saalih buy aji yiw maanaam bu neex wala siyama yow min rawante nag bis bi daarati juljulin ci dequb juljul. Boppam lay waxanteel ci lakka, maanaam day wax boppam naa ko jongo may yàgg nga am ci ñoom bis bu neex a neex, waaye bisub dequ juljul moom da caa raw, amu ci benn bu neexee ci yow ni bis boobu neexee ci yow. Dañ dafa am jigéen jum yàggoona bëgg di ko topp, far nag jigéen ñoon jiitu woon ca dem nga jàdd ca deq ba nag summi ku bàyyi seeni yére ci bitti nag dugg ci biir di sëmbu. Mu fekk leen fa nag tey seen yére ne leen faaw ngeen génn def yaramu neen, ma gis te bëgg gis ci yéen. Mujj gëléem gi mu waroon yorul ganeen, mu rey leen ko def ko ndawal leen ko xéewale. Moom lay wax naa wa yow ma xaqartu bis ba ma coree lil xadaara ñeel xiig ya xale yu jigéen ya matt yët yi sama warukaay bi. Fa yaa xajaban maa ngi yem kiimtaan min kóori xaa ci tegam nga almutaxamali ga di ko ñu sëf. Mu ne cey ba ma rayalee xale yu jigéen ñi sama gëléem gaa waroon te moom rek laa amoon, nga xam ne ñoom sax ñoo ma sëfal teg ga bañ jógee bay dem. Fa zalla te yendu alxadaara xiig ya yar tamina di sànnente bi laxmihaa ci yàppam wa wa shahmin ak nebbon te mooy gerees ka huddaa bi dimaqsi bu mel ne mbicc mbalaan mu weex ma al mu fàttali ma di muñ xereñ ak raw. Xale yu jigéen ñi tàmbalee jël yàpp yi bari lool ñu koy sànnente, mu am gerees gu ràññiku lool mu koy niróoleeg mbicc mbalaan mu weex moomu le. Wa yow ma daxaltu bis ba ma tàbbee alxidra bergende ga te xaw mel ne pavillon buñ masaa war ci gëléem tiimale ko seen bopp mel ne ab tànt buy te naaju lakk leen. Xidra xunay satin bergende ak xunay sa nag laa wax. Fa xaalat mu ne ma fa xaalat laka ñeel na la alwaylaatu ay toskare ndax innaka naka yow murjël yi aji leeruloo nga ma ba danga maa nar a doxloog tànk. Nee na xunay sa daa waroon ci gëléemam jël li ñuy wax bergende pavillon tiimale boppam mu ñëw war ak moom ci genn gëléem gi, mu di ma jàmbat naa ma ay waay ji xam ne gëléem gi attanu nun ñaar te bu tëlee damay dox rek te boobaa kon yaa ma tax a dox. Taqulu ma ngay wax waqad maala te mbir moom jeng na alxabiitu bantub teg ga binaa ak nun maan boole sunu mi nun ñaar. Mu naama xaqarta jamaral nga ba'iir yi sama gëléem gi Yamra al Qays, yow Imrul Qays, fanzil wàccal. Nee na biñ bokkee war ci gëléem gi, teg gi day liis, mel ne dafa jàng ak nun. Mu dollee jàmbat naa ma ay waay ji Imrul Qays, yaa ngi jamaral sama gëléem gi, wàccal wàccal. Fa xultu ma wax laxaa ñeel ko ne ko siir yi doxal rek, wa arxii te nga yolomal zimaama xoo nosom bi, wala tubb xiddi nii te bul ma soril min janaak ci sa kottiteef. Kottiteef mooy meññet, waaye fii amul meññet. La muy amee ci moom ci bànneex rek moom la tudde meññet. Al muallali ma di muñ sungalikoo, mooy ma di muñ bànneexoo dellu ko bànneexoo. Ne ma ne ko demal rek tey bàyyi gëléem gi mu dox bu baax, te li may am ci yow ci bànneex moom du ma nangu mukk nga sori ma ma koy ñàkk. Fa misliki baraana ku mel ne yow xublaa kuy aji ëmb, wa murdiin ak kuy aji nàmpal, qad taraqtu rañaan naa ko, fa alxaytuha te ma soxlaal ko xan di tamaima walis doom ji boroomi boggal, mooy boroomi téere, muxwilin kuy aji atal, mooy ko amee at, nga xam ne idama baka bu jooyee rek min xalfiha ci gannaawam nga, in sarafat mu wëlbatiku lahu jëm ca moom bi shiqin ci wet, wa shiqun te ak wetkat xindanaa fa nun lam yu xawal wëlbateefu ko. Mu ne ko su ma la jegee da ngaa war a sant, ndax bari na jigéen ñoo xam ne dañuy toll ci ëmb mbaa ñuy nàmpal, te sama melo tax na bu ma ñëwee ci ñoom duñ ma bëgg a sori. Man naa am sax koo ko yor doom ci toll ci takk ay téere, toll ci at, suñ bokkee tëdd ci kaw lal bi day jaaxle, ndax day bëgg a féeteeg man te du mën a bàyyi doom ja, nga xam ne bu jooy, nga xam ne bu doom ji jooyee da koy jox genn wet ga, féetale ma genn wet gi, waaye du mën a wëlbatiku bàyyi ma dem ca gone ga. Wax na ko.
Waaye ci ab bis moom taxadarat gàntal na xalaa ci sama kaw, xalaa zahril kazibi ci kaw beeñ ba, wa alat te mu giñ xalfatan giñ lam taxallal lool fecc ko wut. Am na bis boo xam ne moom dafa naqari deret lool ci man, waat waat bu dëgër goo xam ne amu ca seetee. Ah ne ma ne ko a Fatima, yow Fatima, a Fatimatu la woon, am sa gi day woote ba noppi da ko tarxiim dagg taaga. Mahalan ndànkalal ak ndànkal ba'da haza tadalluli lenn gileg njeegat, njeegat mooy sëme. Wa in kunti ndem nekk nga xadd asmaati di dogu sulmi sama dog mooy tàggoog man, fa aji mi lii rafetalal. Ne ma ne ko Fatima, bu fekkee da ngay sëmi rek noonu di wan waaye du dëgg ci yow, kon def ko ndànk yemale ko bu ko ëppal. Bu fekkee da ngaa bëgg a doog man it rafetalal ni ngay dogoog man. Wa in takun ndem dafa nekk xaddu saa at ki di la naqari min ñi ci man xaliixatun jikko, fa sol yi na nga rocci tiyaab yi sama yére min tiyaabi ki ci sa yére tan sul kon ñu rocc ko. Su fekkee dafa am jikko ju la naqari ci man ba nga bëgg a tàggoog man, kon demal ci man ma denc ci yow. Loolu mu ne ko dindi sa yére ci sa yére kon ñu deñ, mooy kon demal ma dem.
Axarraki ndax war na la min ñi ci man, li anna xubbaki naka sak sopp xaati yi aji rey la ma, wa annaki ak naka yow mahma ta'muri saa yoo digalee alqalba xol ba yafxal mu def. Ne ko xam naa ne li tax nga jekku ma mooy rek xam nga ne bëgg naa la mbëggeel goo xam ne mën na maa rey, te mel na ne yow mën ngaa wëlbati sa xol wan ma gannaaw, te man mënumaa wëlbati sa xol wan la gannaaw. Xam naa loolu rek moo tax nga di ma def nii. Wama darafat sottikuwut xay naa ki sa ñaari bët ñi illaa li tadribi ndare ngir nga dóor bi sax may ki ci sa ñaari fett yi mu jublu ci ñaari bët, fii a'shaari qalbin ci saami ab xol muqattalin bu di bu ñu mokkal. Ne ko xam naa ne bët yi nga may xool di jooy jubluwoo ci lu may rey ma rek, ndax dangaa xam ne bëgg naa la mbëggeel goo xam ne su ma la nee jàkk sa bët yi sotti rongoñ ngay jooy dana sori ci man lool ba mel ne dangaa dóor fet ci sama xol ba sama xol tas def ay morso.
Wa baydati xidrin baraana nenub bergende, fekk mi ngi jublu jigéen ju rafet ba mel ne ab nen, loolu jublu ci nenub bergende.
Laa yuraamu bopp deful sàkku xibaa uhaa wéetam nga wala xibaa uhaa xaymaam ba. Tamattaatu xéewu naa bihaa ci moom min lahwin ci po xayra mu'jalin mbir moom duma ku ñu gaawe. Danay am nee na jigéen ju rafet rafet mel nepp nen ci weexaay ak xoromu, ñu bari mënuñu àgg ci moom, waaye man danaa fa àgg ba bànneexu ci moom, fonteeg moom dir bu yàgg-yàgg te kenn duma soññ naa ma jógal jógal. Te jaawestu jéggi naa ahraasan way wattu wa ahwaala macharin ak tiiti am mbooloo xiraasin mu di way xir xale ci man law yushiroona doonte danañu feeñal maqtal yi sama rey. Nee na jigéen jooju ñu bare bari ñoo koy garde, mbooloo mu bari wër ko, mbooloo moo xam ne suñu mënoon rey moom daañu ko def, waaye nag mënuñu ko. Ida matturaya ndéem dëllooñ taxarradat galendu na fi samaay ci asamaan taxarruda asna il wishaahi kem galendu digg ràng ma mooy caq ba al mufassali ba di buñ diggale.
Nga xoolaat baatub al wishaaxu bi ñuy firee am ràng, daanu ab caq rek waaye du ab caq, mooy shibhu xilaadatin min nasijin xaridin yurassau bil jawhar tashudduhu al mar'atu bayna xaatiqiha wa kashhayha. Da daa nuru ab caq di bàyyi ko ci tiise bu yaatu yaatu, ñu koy doronkee nag ak wurus. Jigéen daa ko takk ci diggante pàqam muy mbaggam ak ñaari sàlluwetam li ñuy wax kollu raw. Waxtu mi dem ca moom ne day fekk guddi gi sori ba mel ne dëllooñ dafa galendu ci diggante asamaan si, ni nga xam ne moom la jigéen di jële loolu ñu ràngoo ko, day mel noonu la biddiw bi def ci asamaan si. Day wax rek waxtu mu ko dikkale du waxtu wu ñuy dikkale nit.
Fa ji ituma dikk waxadd naddat te mbir moom ñori na li naw min ngir bëgg a tëdd tiyaabaxaa ay yéreem la da sitri fa sutura sa illaa libsatal mutafaddili ndare coluk aji na ma tëdd. Fa qaalat mu ne ma yaminullahi ngiñu Yàlla mooy sama ngiñ, maalaka déet mu lay ñeel xiilatun menn pexe, wama in araata déet may gis alxawaayata réer ga muy réer waxambaane gi tey teg waxambaane gi tan jëli muy muriku an ko bàyyi ko ci yow. Daa ko dikkal ci waxtu yoo xam ne moom sumukk na bay tëdd ba nga xamee ne yére wi tëdd rek moo ko dese. Maanaam yow daal xamu waxtu yi nuñ koy seetee nit, dama xamul nu ma lay def, waaye xam nga ne dangaa topp sa bakkan, waaye waxtu yi kenn waru koo ñëw ci nit. Xarajtu génn naa biha ak moom nam fii noo ngi dox te juru dana di wara anaa ci sunu gannaaw xala ataray naa ci sunu yaari saawo fi sunu tànk di aw dawla mirtin mbicc mbalaan mu raxal mu di muy naaxaatu. Mbalaan muy naaxaatu mooy mbalaan muñ jam rek muñ defal ay rafet rafet. Al muraxal mooy al muwasha ma di muñ jam fii suwarun tushbihu rixaala, dañ caa def photo yoo xam day nuru ay rax la. Nee na ma ànd ak moom nuy dox nag, waaye mu ngi sol yër yu guddi yoo xam ne da koy bàyyi muy buubu ba nga xamee ne suñu tànk fu mu romb rek yére mu sol tam gudd daal cay diri ko ca kawam, kenn du xam ne fii maa ngi moom noo fi awoon. Falamma ajas naa ba nu jéggee saaxatal xay ëttub gàdd ga wantaxaate jublu binaa ci nun battunu xabatin biir suuf bi xiqaafin bu di boroom tundi beeñ xaqan xalin bu xartoo xasartu gësam naa bi faw day rasiha ci ñaari wàlli boppam ba fatama yarat te mu jeng xale ci sama kaw xadimal kashi mbir muy aju nooy am legg wala nga ne sàllwet rawal mu xalxali tey aji fees bérébu teqal ma. Ban jéggee ëttub quartier bi ba àgg ci beeñ boo xam ne bu nooy la mokk, laa jàpp ci kawari boppam mu daldi mel ne ku bopp ci sama kaw, waaye deful nag ku diis ndax sàllwetam dafa woos, fi mu takk teqal ma yi muy lam yi nag moom moo fees moo bari Maanaam moo rëy. Idal tafatat ndem geestu na nax wi ci sama wàll tabawaxa kon bonni riixuxaa xetam ga nasima saba mbir muy aju nooy gelawu saba jaat mbir mum dikke na bi rayyal xaran fuli ci xetu xorompolle. Nee na su geestoo bu geestoo xet gu neex gi bàyyi ko ci moom daal day bonni mel ni gelawu saba woowu muy gelawu bàyyi ko ndeyjoor upp ndànk ci jamonoy tàngaay nga féex lool te andi la suuf moom leen niroo léegi xet gu neex gi bàyyi ko ci moom xet gi mel ni xetu xorompolle. Mu xëf xëfatun jigéen ju ñu woosal la bay daaw te aji weex la xayru mufaadatin te du aji rëy biir taraibuha ay dendi baatam masqulatun lu ñu xacc la kas sajan jëli ba mel ni ab seetu. Dafa nekk ku woos nekkul ku am yaram ku diis yaram weex der yaram dafa weex amul biir bu rëy dendi baat yi leer naññ ba boo ci dee xool sa bopp da ngay mel ne ku xool sa bopp ci seetu. Ka bikrin mi ngi mel ne ab nen muqaanaatil bayaadi bu di bañ jaxase ak weex weex bu sufratin ci ak gel. Xasaaxa añal na ko moom jigéen jooju namirul maay aji neexi ndox xayri muxallali moom du luñ baril ak wàcc muy bari luñ fay dikk. Te koy léeg nen boo xam ne weexaay ba daa jaxasoo puur ga mu puur noonu la jigéen di rafete. Ndox mu neex nag lay jëfandikoo moo xam ne bariwul ñu fay dem ba ndox may salte di nax ba dara. Tax suddu dana dëddu watub di tamit feeñal xan asil walis lex bu di ajra tax wa tattaqi tamit wattandikoo binaa ziratin ci aw nagu bët min wax ci wajrata bu bokk ci njaay àlli wajrata mut filin wi borom doom. Nee na bu la wanee gannaaw bay geesu lex bi ci boppam day ratax lool. Wax ci wajrata dafa jublu ci nari ba àll ya nekk ci wajra seen bët day rëy buñ dee xool seen doom yërëmtalu nag moom ñu rooleeg jigéen ji bu dee xoole ni ay bëtam di mel. Wa jiidin ak aw loos ka jiidi ri mi bu mel ne loosu kéwél gu weex ga laysa bi faahishin du aji ñaaw isaahiya ndem moom nastat fu yëngal na ko wala bi muxattalin du caagoon muy lu ñu yuqal yuqal mooy ñàkk takkaay. Ba tey nee na jigéen ji aw loosam daa gudd bu mel ne loosu kéwél gu weex rafet lool te it def na ko takkaay maanaam ñëkkul takkaay mooy wala bi muxattalin dafa rafet ba noppi mu def ci ay takkaay. Wa farhin ak kawar yoo xas bu gën a muur almat na digg gannaaw ga kawar bopp bi daa gudd gudd ba nga xam ne bu yooroo ay dal ca gannaaw ga. Asooda buy aji ñuul faahimin tey aji kukk asiisin tey aji rankaloo ka xilwin naxlati mel ne ceggu tàndarma ba al mutahaskini koy aji bari ay carcaraan muy xuskool. Tey misaal kawar gi ni mu gudde lool yooru ba ca gannaaw ga te ñuul kukk nag mel ne gàncax googu sax rankaloo mbaa boog mel ne ceggu tàndaram boobu nga xam dafa def ay carcaraan yu ndaw ndaw yu baree bare. Waxadaa iruhu ay jubam mustash ziraatun way yëkkatiku lañ ilal xolaa jëm ca kaw jëm ca kaw. Te buru dana réer almadaari léttukaay ya fii mu sànnan ci lu ñu jart wa mursalin ak lu ñu boyal bañ koo jart. Jubbi bopp bi la ne te yëkkatiku jëm ca kaw kawar gi baree bari ba nga xam ne boo ci defoon ab lettukaay mel rabbo yooyu day nëbbu ca biir doo ko séenati ndax kawar gu bari gi. Kawar gi lee dañ ko jart lee ñu boyal ko bàyyi noonu. Wakashin akum legg mooy ak sàllwet latifin guy aji sew kal jët yi mel ne këccira mu xassarin gudi buñ sewal wa saaxin akuk yeel ka um boobi saq yi gu mel ne peerub garab gu ñu baril ak suuxat al mudallali gadi buñ sëgal. Al mudallal mooy meññin bari mi da koo tax a sëgg moom garab googu. Sàllwet gi dafa sew sew ne këccira yeel bi nag moom dafa xéew rëy rëy ba mel ne garab gu ñu bari la suuxat lool lool mu meññ meññ ba nga xam ne meññ ma daa tax car yi liis jëm ci suuf. Wataatoo dana yootoo bi raxsin ci tengal yu aji xéew xayri sasnin loolu du aji ñagas ka annahu daanaka moom asaar yahu zabiyin ndeyi zabi la aw masaawiku isxilin wala soccu yi isxil.
Teng li nga xam ne ci lay yootoo moom jigéen day teng lu nooya nooy, amul yenn ñagas-ñagas, mu di ko nuróoleeg ndew. Ndew nag moom ñi bay xam nañ ko bu baax a baax, dañu faral nëbbu ci suuf si boo dee gajj ak der mbaa yooyu li ñuy wax ndew, ndew roor lañ koy wax, mooy asaar yi xujoojule. Xëy na daa bari woon ca zabiyu, moo tax mu ne ndey zabiyu mbaa boog socci isxil. Te boo dana leeral ab zalaama lëndëm ga bil xishaay ca ngoon ga, ka annaha daanaka moom manaaratu munsa raahibin lampub ngoonub ab labbe la, mutabattirin kuy aji beddi ko ngir jaamu Yàlla. Bu guddee ba mu lëndëm, leeraayu kanamam rek day leeral lëndëm gi, mel na rek ab labbe boobu beru ci àll ba taal ab làmpam nag di jaamu Yàlla. Noonu muy leere moom la kanamu jigéen ji leere ba boo gisee ci lëndëm gi. Waxtu baxi te muy yoor yooru fatiitul miski mbir moom lu ñu mokkali gëtt ga fawqa firashiha nekk na ci kaw lalam ba. Na oomu duxaa te nelawaa ko nag yoor yoor la. Lam tam tatiq sumikuwut xam tafaddulin walis yére tëdd. Nee bu yoor yooree dangay gis kawalam bi xeeñ xet gu neex lool gi nga xam ne moom la fanaanoo. Te bu yooree itam day nelaw rek, ndax amul benn liggéey bu muy defi boo xam ne dana ko tax a yeewu. Déedéet, ba yoor yoor sax day nelaw. Ba yoor yoor daal da ngay gis yére yam fanaanoon ba léegi moom lay yore. Day wax rek ne amutub liggéey ba tax yaramam ñaaw mbaa dara. Ilaa mitliha jëm ci kem jigéen ju mel noonu, yarnoo lay ja alxalimu aji xellu ja sababatan ngir sopp. Ida mas ba karrat ndem tàlli na bay na diraxin diggante mbubb mu mag wa mijoolin akub kamisol muy mbubb mu ndaw. Jongoma ju mel ni mu wax la wax ne ku yeewut am xel ku yeewul rek lay bëgg. Ci jamono yi nga xam ne jongoma jooju dafa nekk diggante mag ak gone, ndax jërëfu ji wax day mbubbum mag, mijool di mbubbum gone. Moo tax sarabina wa dirhu xamisul mar'ati mudakkar. Ak dirhu bu ñu ko waxee jublu ci mbubb rek moom mudakkar la, duñ ko jigéenal. Bokku dirhu mbubbum koŋ di mbubbum xare. Wal mijwal nag, wal mijwal thawbun talbasuhul jaariyatu saxiratu tajoolu fiihi, ay hiya bayna man yalbasu ad-dirha min an-nisaa'i wa man yalbasu al-mijwala min as-sigaari. Daa digg doomu rek, magewut ndawewut, nekk diggante jigéen ju mag ak diggante jigéen ju ndaw. Tasallat rekkiku na xamaayaatu rijaali ngumba yi góor ña xani sibaa walis ndaw ga. Wala sa sibaaya te des sama ndaw bi mun salin mi aji rekkiku xan xawaaxa walis sopp jigéen jooju. Ngumba gee mu wax jublu ci ngumba dëgg-dëgg, maanaam rek ku toll ci waxambaaneem ni muy toppi bakkanam mel ne ku dof, mel ne ku réer ku xamut. Dafa wax ne góor ñi ci bare bari dem nañ ba wees seenu ndaw di jëf-jëfi mag, waaye man nag ba léegi maa ngi nekk rek di topp jëfi ndaw gi di bëgg jigéen joojule. Alaa yëgal rubba xasmin baraana aji xuloo fii ki ci yow alwaa ji aji xutant. Alwaa mooy ku mën a xuloo lool, mooy ashadidul xusumati. Radattuhoo delloo naa ko nasihin kuy aji laa biir xalaa ta'zalihi ci yeddam nga xayri mu'tamin kook du aji gàttañ loo. Dana ko baraana ku ma yedd ci bëgg ma la bëgg di wax rek di wéy, waaye man duma ko faale, duma faale yedd ga ma yedd ci bëgg gi mbaa dara. Walay lin baraana guddi ka mawjil baxri gu mel ne duusu géej arxaa yoor na suddoo laxoo lëndëmam ya xale ci sama kaw bi anwaaxil xumoomi ci xeeti njàqare ya li yëbbtali ngir mën a tuma. Neen lu bare bare ma fanaan guddi goo xam ne daal day lëndëm lool ba mel ne boo ci xuus da ngay mel ne ko xuus ci duusi géej. Mel ni guddi gi daal dama singili di ma teg xeeti tiis ak njàqare yoo xam ne doy na waar, ndax rek bëgg ma salit loo. Fooxootuma wax laxoo ñeel ko lamma tamatta ba mu tàllee bi soobihi ca ndiggam la, wa ardafa te mu tofal ajaasan ay fallara wanaa ate mu buur bi kalkalin akub dënn.
Xam nga guddi amul ndigg, amul fàllara, amul ab dënn, waaye dafa misaale guddi gi jëmm ju am doole ju ko bëgg a soxare, jékki-jékki suuf ci kawam dooleem jëpp la man jël ndigg laag fàllara jaag dënn ba yëpp rek sëf ko ko. Ne ma ne ko alaa yëgal ayyuhal layl yow guddi gi ak tawilu gi aji yàgg, alaa yëgal in jëliita boo muriku bi subhin di ak suba rek, ndax wamal isbaaxu di suba ga bi am sali muy aji gën min ko ci yow. Ne ma ne guddi gi danga maa bëgg a saliloo waaye mënoo ko, ndax li nga may teg ci ay njàqare boo defe ne yaatane suba gi bëccëg bi ci man, suba gi bëccëg bi noonu lañ mel ci man, noonu la ñuy naqaree ci man, kon nag mën laa fexe ba ma salit. Fa yàlla ko ci yow ñu lay ak guddi ka ànd na ñu jooma xoo daanaka biddiwoom ya shuddat takkeef na leen bi yardabulin ci doju yardabul bi kulli muxaaril fatli ci bépp buum bu ñu rawaaseg raw, buum gu ñu rawaaseg raw. Mu ne ci guddi gu yàgg-yàgg ba nga xam ne day mel ni biddiw yi dañoo jël buum yi dëgër dëgër yeewu leen ci doj yasbul ba fañ nekkoon duñ fa jóg. Maanaam guddi gi yàggaay bi mu yàgg mel ni biddiw yi du suux, moo mel ni biddiw yi dafa am buum gu dëgër gu ñu leen yeewee jàppale buum nga ca doj yasbul nag.
Da doon jàmbat guddi ga num yàgge ba mel ni biddiw yi moom duñu suux benn yoon, boo xoolee rek.
Mu ne ci guddi gu yàgg-yàgg ba nga xam ne day mel ni biddiw yi dañoo jël buum yi dëgër dëgër yeewu leen ci doj yasbul ba fa nekkoon duñ fa jóg. Maanaam guddi gi yàggaay bi mu yàgg mel ni biddiw yi du suux, moo mel ni biddiw yi dafa am buum gu dëgër gu ñu leen yeewee jàppale buum nga ca doj yasbul nag mel ni mënuñu suux mukk rek.
Ka anna turaya daanaka dëllooñ xolliqat ajeef na ko fi masaamiha ca daajam ba, mel ne ci géttam ba, bi amraasi kattaanin ci buumi wëtteen ilaa summi jandalin jëm ci way dëgëri doj. Biddi bi ñuy wax dëllooñ boo ko dee seet na mu ne tekke ci fa mu nekk jógu fa, day mel nañ ko faa yeew ak buum yu dëgër dëgër jàppale ko ci doj nag mënu faa jóg. Waqad agtadi baraana bu ma xëyee wa tayru te mbir moom janaaw ya fii wukku naatiha nekk nañ ci seen tàgg ya bi mun jaridin ak fas wuy aji firge, mooy fas wu gàtt kawar dañ ko tagg ci fas xaydil awaabidi wuy tënku njaay àll yi, maanaam fas woo xam ne boo ko waree dàq njaay àll yi day mel ne dañ laa yeewal njaay àll yi fañ nekk jóguñu fa, ndax rek ni nga leen di gaaw a jàppe. Xay këlin wuy aji rëy te dugg ci rëbb mi, lu xeetoo ko rëbbu ak tukki ak wàllu jigéen ak sàngara ak carte yooyu daal moom dafa xewoon lool ci jamono jooja, da nga koy dégg lool lool ci seeni way. Daal ñëw nag moom ci rëbb mi ne daana teel xëy lool nga xam ne picc yi sax xëyaguñu, ña nga ci seeni tàgg, war fas wu gàtt kawar, fas wu gaaw lool ba mel ne booy dàq njaay àll yi dañ leen a yeew nga fekk leen fa jàpp, fas wu rëy rëy. Mi karrin wu di ab akkaakon, mi farrin wu di ab dawaakon, muqbilin wuy aji dëgmal si, mudbirin wuy aji wane gannaaw, maxan mboole seen. Parce que loo xam ne bu dee àkk na muy àkk day rafet lool, bu dee daw na muy dawee day rafet lool, bu la dëgmal see ak bu la wane gannaaw ñoo ci yemoo lépp rek day rafet. Ka jul moo di saxarin mel ne kël kël yut aw doj, xatta woo xam ne sippee na ko asaylu yol ma min xalil mu bàyyi ko ci kaw. Ni mu dëgëre daa mel doj woowu nga xam ne ndox mi romb na ko ba tàyyi mu barastiku daanu nag, xam ne daal moom ndox mi koy dugg tax na koo dëgër lool ba mu ne kéeg. Doj woo ni mu dëgëre moo leen niroo leen ni fas yu dëgëre. Ku maytin muy dootu daqaar, dootu daqaar mooy jàkkeer ju dem bay ñuul. Yazillu dana tarxiis al libdu lal teg ba xan xaali matnihi bàyyi ko ci digg gannaawam nga, kama zallat ni kiy tarxiise as safwaaw dañooy aj ratax bil mutanazzali ci bartandikukaay ba. Jàkkeer di dootu daqaar la joo xam ne gannaaw gi daa ratax ratax ndax ni mu suure ba boo ci tegee laltaay bi day jekki-jekki barastiku ni nga xamee ne aw doj war a tax danay jekki-jekki di barastiku ci bu dee fu ratax.
Misaxin kuy ab yolaa kon lay firi, waaye dañoo jublu al kathirul jari mooy ku bari ak daw, mel ne taw buy sotti. Ida masaabihaatu ndéem way féey ya alal wanaa nekk nañ ca lott ga, nga xam ne afar na jaqi nañu xubaaran pënd bil kadiidi ca kekk la al murakkali la luñ mokkal. Way féey yooyu da ci jublu fas yi nga xam ne daw dañuy tàlli ñareet mel ne kuy féey ci am ndox ni muy tàllee. Mais nag fas yu gaaw yi biñ demee ba tële war a lot, moom yooyu jamono day sawar lool mel ne bokkut ak ñoom dara, waroon naa lot na ñoom, waaye moom yëg ne sax tàmbaleegul naa daw. Jay yaashin ku di ab fuuraakoon alal aq bi ca testan ma, ka an ihtizaamahu daanaka xeexatam ga ida jaasha ndem fuur na fii ci moom xamihoo tàngooram wa xaliyu mirjalin wañaxuk cin la. Boo këddaa sa tànk day gaaw lool mel ne day fuur. Ni muy xeexate nag bu dawee ba tàng jër ni nga xam moom lay xeexate, dënn bi day xeex mel ne ni cin lu bax di def, moom leen rool kàddu. Yatiiru dana naaw alxulaamu ngóor sa alxifu say aji woyof xan saxawaati walis ay wàlli gannaawam, wayu luy te muy sànni bi atwaabil xaniifi ci mbalaani aji gënjën ja al musaqali kay kuñ diisal. Nee na fas yi moom ngóor su woyof mënu koo war ndax faawu kon dana ko sànni mu daanu. Ku diis itam koo xam ne mënul nga war mën naa jàpp nu sax ci fas yi ba du daanu, waaye faawu fas yi tàggale ko yéreem, maanaam faawu rek day séen gaawaayu fas fi tax yére ya naaw jëm ji des fa. Lu wax ci sarabina yasqutu alxulaamu alxifu xan zahrihi min surxati xadwihi wa shiddati dafai wa yaxaafu alsaqilu an yasraahu li dawaraanihi fa yathbutu ala zahrihi wala yathbutu alayhi tawbu. Ku diis a diis moom bu ci waree day ragal ne di fas yi wëndeeloo faaw dana daanu, bu ko defee nag mu jàpp na bu baax ci gannaaw ga, waaye day mujj du mën a téye ay yéreem, ay yéreem day rot. Dariirin ku di ab gaawaa kon ka xudrofil walidi ba mel ne xandalu gone, amarrahu mbir moom baram na ko taqallubu kafayhi wëlbatikuk yaari tengam bi xëytin ci ak wëñ mu wasalin guddi guñ jokkale. Dafa gaaw a gaaw ba mel ne li ñuy wax xandal yi gone yi daan yor, xandal bi wax moom ji daan def ak wëñ, dafa mel ne fii nag ba tey gone yi daañu koy def fii, am li ñu def wëñ di ko dawal noonu di ko foyee muy gaaw lool, loolu lay nuróoleeg façon wi. Lëxoo ñeel na ko ay talaa robiyin yaari sàlliweti kéwél, wa saaqaana amatin ak ñaari yeeli baa, wa irqaaw sirhaanin ak yolom lu till mel na nga ne njaabum till, wa taqribu tatfulin ak jegeñalu kund. Sàlliwet yi te ko nuróoleeg kéwél, yeel yi gudd ba mel ne yeeli baa, baa dafa gudd ay tànk, muy jaab ni kéwél di jaabe
di jegeel ni ko kundi defee. Taqrib nag mooy fa ñaar tànk kanam ya tegu woon, boo gannaaw yi dikkee fa lay tegu moom itam. Tax mu naa wa taqribu wadxu rijlayni mawdihal yadayni. Ka anna xalal kitfayni daanaka nekk na ci yaari mbagg ya minhu ci moom idan taxaa ndoon jublu na madaaka xaroosin rukkukaayu ab séet, aw salaayata xanzalin wala dogukaayu xettar. Nee na boo dee xool mbagg yi day tax di melxati mel ne ab séet loolee muy defare gëttam, la muy rukkee gëttam moom séet bi, mbaa boog lañ daan doge xeetar danaa tax tey melxati. Waneen nag fas yi mbagg yi noonu la mel day melxati. Moo tax saraa bi naa shabbaha xaarikal farasi, xaarik mooy joggare, bi saxrati tiibi wa salayatul xantal fi malasatiha wa bariqiha. Joggare fas yi lay nuroo leeg doj woowee ñuy rukke gët mbaa la ñuy dogee xeetar, ndax loola day melxatee ka Ratax noonu la jogare fas wi mel. Wa baata fanaan na xale ci kawam sarjuhoo tegam nga wali jaamuhoo ak laabam ja. Wa baata te mu fanaan bi xëy ni ci sama bët xaa iman mbir muy aji taxaw xayra mursalin du kuñu boyal. Neen su ma naree rëbb ji damay bàyyi teg geeg laab ji yépp mu fanaanoo ko moom fas wi. Ma ne jàkk di ko xool nga xam ne duma ko bàyyi mukk muy dem ci fas yu jigéen ñi ñi di ko muy jàppante ñoom buy néew doole. Xayra mursal mooy duma ko boyal muy dem ci fenn mbaa dara. Moom daal su ma naree rëbb ji moom damay takk teg gi ba mu jekk ak laab ji, bu ko defee nag di ko wattoon di ko xool nag ba nga xam ne bu mu waree jóg rek daal di war fi saasa saasa. Fa xan nag gaar la naa ñeel sirbun watare. Sirbu nag mbooloo lay firi waaye dafay jublu fii mbooloom nagu njaay àll, ndax dañ ko daa rëbb lu bare bari ci àll ba. Moo tax mu naa asirbu alqatiixu mooy mbooloo min al baqari wa zibaayi wa xayriha wa araada bihi huna al baqara, nag njaay àll la jublu fii. Fa xan na te gaar lanaa ñeel sirbun watare ka an na ni aajoxoo xam daanaka wëlloom ya xazaara dawaarin xiigi xiramu dawaar la fil mulaay ca mëlfa ya al muzayyal ya duñ biccal. Dafa wax ne Yàlla ma baaxe rek fi saasi saasa ma gis mbooloom nag njaay àll moo xam ne boo gisee wël yi ci ñoom ñi seen geen yi gudde dana nduróoleeg ay xale yu jigéen yu sol seeni mëlfa di wër aw xiram di jaam aw xiram. Maanaam jàpp nag njaay àll yu jigéen yi nañuy doxee ak seen geen yu guddi yi moom leen nduróoleeg ay xale yu jigéen di sol ay mëlfa yu gudd nag di wër xiramu dawaar woowule. Fa àdd bar na te ñu dëddu mooy te ñu fëx kal jas xi mel ne peme ja al mu fasal ja juñ diggale bay na xoo digganteem bi jii di muhammin ci loosu ko ñu teddal bàyyi tax fin xasirati ca giir ga muxwalin ku di kuñ teddal ni jaay. Njaay àll yi bi ñu fëxee dañoo mel ne boo dee xool seen yaram yi teset, xam nga seen yaram day teset am ay tuf tuf yu weex ak yu ñuul, mu leen niróoleeg ku bokk ci famille boo xam ne jekku nañ àdduna. Xam nga moom bu solee ab caq peme, caq bu foor ak bu rafet rafet lay yor, rafetaayu caq ba nag moo leen niróoleeg yaram yi nag njaay àll yi nga xam ne ñoo fëx noonu tam bëgg leen a jàpp.
Fa alxaqanaa te mu yéegal nu, maanaam te mu jotalinu bil haadiyaati ca nag njaay àll ya di way jiitu. Wa doona xoo te nekk na ci ak yéesam jawaaxiruha way des gannaaw seen fii sarratin ci biir am mbooloo lam tazayyal moom teqaliko wut. Fas wi daal dafa daa jóg rek dabi njaay àll ya jiitu woon yépp rek la dab, benn rawu ko ca. Ko tax mu naa yuridu jamaa alfarasu bayna awailiha wa awaaxiriha walam yafuthu minha shay'un. Ya faxoon yépp daal jot na leen, benn rawu ko ca. Fa aada te mu lare xidaan ak lare bayna sawrin diggante aw yëkk wa naajatin ak wallu diraakan ci ak toftale walam yan bax te seebut bi maa in ci aw ñaq. Aw ñaq mooy ndox rek fa yuxsal ba dee fi ko sang. Naka mu tëbri daal lare mu tëralandoo fi saasay saasa aw yëkk muy njaay àll wu góor ak wëllu fi saasay saasa te sax jotuta ñaq bañ di ko sang. Wa zalla te yendu tuxaatu laxmi way togg yàpp wa min bayni mondijin ci diggante aji ñoral safifa shiwaayin seeliiti am wàjj seeli am wàjj aw qadirin wala lu ñu togge cin mu xajjali lut luñ gaawe.
Ndegam jàpp ne nag ci rëbb mi njaay àll yi bare bari ñi togg dañu daal tàmbalee seel di wàjj di ko lakk noonu ak lu ñu togg ci cin te duñ ko bàyyi ba mu ñoro bu baax, ndax li ñu wax naa rek yàpp góor du ñor. Warux naa te nu gont waraax te gont ab tirfu Sàll wa. Sàll wi mooy fas wu baax wi rek, ab tirfu mooy alfarasu asarien aw huwa alkarimul abawayni. Yan fodu di yëngal rasahu boppam.
Mataama taraqa saa yu yéegee alxaynu bët ba fii ci moom tasafal mu dellu suufe. Ban gonte noo ngi ànd ak suñu fas bu baax woowu nga xam ne moo nu jàppal njaay àll yu bari yooyu. Mu ngi yëngal bopp bi. Loolu mu ne nag su bët bi yéegee wàccaat mooy fas wi lépp daa rafet ba nga xam ne boo xoolee ci kaw mu rafet nga dellu xoolaat ci suuf, boo xoolee ci suuf itam mu rafet nga dellu xoolaat ci kaw, maanaam wet goo ko mën di xool rek mu yéem la nga dellu xool fa ca des. Ka anna dima alhaadiyaati daanaka dereti nag njaay àll ya jiitu bi naxrihi ci pottaxam bi xusaaratu xinnaa in naliti fuddan la bi shay bin ci bijaaw mu rajjal bu di buñ jart. Fas yi bi mu daaneelee njaay àll yooyu dereti njaay àll yi da ko taq ci xóot-xóot dënn bi. Boo dee xool deret da ko taq ci xóot-xóot dënn ba nag moo benn róoleeg ko bijaawoon jël nag fuddan def ko ci bijaaw bi ndax bañ ni weexe bëgg dindi weexaay bi tax mu fuddan ko nag moom lay nuróoleeg di taq ci deret fas wi foofu ci potox bi. Wa anta yow idastadbartaxoo ndéem wan nga ko gannaaw, ndéem doxe nga ko gannaaw, sadda mu sakk farjaxoo yër-yëram ba maa diggante ñaari tànkam ñi bi daafin ci kawaru geen buy aji lëw tawariqal ardi boobu nekk na ci kaw suuf, bi dem na bay laal suuf te laalu ko, laysa bi ansalin du aji dëng. Dañu daan tagge fas ci gennu gannaaw bi gudd bu baax a baax, mu ne boo ko doxee gannaaw mu daal jël gennu gannaaw bi doxale ko diggante ñaari tànk ñi, muy gennu gannaaw boo xam ne dafa bari kawar lool, dem bay laal suuf te aggu ca. Xëy na wax ne laal suuf gi moom sikk la ci fas, dëng gi itam mu ne dëngut, dëng gi itam da caa nekk sikk moo tax mu ne dëngul ba tey. Ahaaru yow xaaris, dafa nekkoon xaaris mu tarxim ko, jàngoo nañ ci naxu ne la neexee wax ahaaru mel ne dëggoo fi dara, la neexee ne ahaari kon na nga fee yéene tombañ bi nga xam ne moo fi nekkut, moo tax ñu maas ko yaar yëpp. Ahaaru yow xaaris am sa bi day woote tara ndax yaa ngi gis barqal melqat uriika bopp maa ngi lay wan wami daxoo xóoyam nga kalam hi yedde ni mu mel ne melqatik yaari loxo fii xabayin ci niru yooru mu kàllalin wudi wuñ peek. Day wax àndandoom bi, day wax ak àndandoom bi tudd xaaris ne ko waaw ndax yaa ngi seen melxat gee nga xam ne ma ngay xooy ci biir niir wee nga xam dafa peek wër këpp, ndax yaa ngi seen melxat boobu na muy melxatee wala gisoo ko. Melxat gi bu ne ray tasaaroo ak ni muy wëlbatikoo da ko niróoleeg yaari loxo yooyu wëlbati. Tax mu naa shabaha intishaaral barqi wa tashahubahu bi xarakatil yadayni wa taqlibihima. Yudi dana leeral sanaahu leeram nga aw masaabihu raaxibin wala boog lampi ab labbe la ahaana bopp toodal na asalita duuba fi jubaali ca mees ga al mu fàttali ga dégg ñu raw. Mu ne ko melxat bi daal boo ko dee xool day raay raay ci biir niir wa, mbaa boo nga ne daa mel ne lampi ab labbe boo xam ne day jaamu yàlla nag taal ab lampam mees gay tàkk nag, ba tey mën nañ koo niróoleeg ni melxat gi raay raayee. Xaxatu jekki naa lëxoo ngir moom wa suubati ak samay àndaale bayna xaamirin ci diggante xaamir wa bayna ikaamin ak diggante ikaam bon dama mutaamilin yéem naa sorik aji seetantal. Dama toog maag samay gaay muy xool ba xam xil woowu gëf-gëfi fan la war a taw. Mu ne nag fa nekkoon di ko séentu ak fa mu nekk dafa sore lool, moo tax mu naa bon dama mutaamilin, maanaam daal maag samay gaay noo ngi toog di ko séentu mu sore nu lool nag ba nga xam fan lay bëgg a taw. Wa adxaate mu yoor yooru yasux di yolal almaa ndox ma xan kulli fayxatin ci gannaaw bépp tekkiiral. Taw boo xam ne def xiriirir ba yàgg mu ne tekk dellu sottiwaat nañ day gàtt day wane taw bu bari, moo tax mu naa ci gannaaw bépp tekkiiral. Moom la sara bi wax naa yuridu anna saxaaba yasuxu almaa suma yaskunu shay'an suma yasuxu wa dhalika axzaru lah, loolu moo wane moo gën a wane ak bareem. Xil yi seenoon muy gëf-gëfi ci Ay melxat daa jekki-jekki nag tàmbalee sotti, bu sottee ba yàgg mu ne tekk, te lu sotti ba yàgg mu ne tekk. Yakubbu dana këpp xalal adxaani ca daaji sikkim ya daw xal kanax bali ndañentaani garab yi kanax bal. Ndañentaan mooy garab yu mag a mag, maanaam taw bari bi day buddi garab yi kanax bal yi di ko dóor ci daaji sikkim yi. Wa taymaa fa ñuy wax taymaa lam yatruk bàyyiwut bihaa ca moom jës xa naxlatin genn ëkku tàndarma, wala utuman du caageenu seen sëŋe illa mashidan ndare suñu dëgëral bi jandalin ci aw doj. Fi ñuy wax taymaa daa bari ay tàndarma, waaye nee na taw bari bi dafa buddi mboolem tàndarma yi, sëŋe fa nekkoon tam sëŋe bu dëgër lool lool daal, xam ne ay doj moo ko téye moom rek moom la taw buddiwut, waaye bu melul noonu rek taw bi buddi na ko. Ka anna dura rësil mujjey miri daanaka njoboxtani catu doju mujjey mir wadwatan ci suba mi ne sayli ngir yal ma wal xusaay ak puuke ba falkatu mixsalin gosenu këccu la. Mixsal mooy li daa ëcce wateen, bopp bi moo tudd gosen, falkat day ron day kuppandal. Doj woowu nga xam ne mooy mujjey mir, boo xoolee ca suba ni nga xam ne moom la ko wal mi wëre ak ne ko puuke bi wëre, dafa ron kuppandal moom di ko nuróoleeg bopp ëccukaay, bopp ëccukaay. Tax mu naa wa falkatul mixsali mooy rasuhu al mustadiru shabaha al jabala xiina axaata bihi saylu wal xusaawu fastadaara ma baqiya minhu bi falkatil mixsal. Doj wi ci boppam bi ko wal mi wëree ak pooke bi te kuppandal da koy nuróoleeg nga seenub këccoo. Ka ànd abaanan daanaka doj wu ñuy wax abaanan fi afa niini wadqi ci xeeti dorteem nga kabiru unaasin magum aw nit la, magum aw nit la mu zambali ku di kuñ muur fii bijaadin ci am mbàjj. Doju abaan woowu la ne taw bari bi daa tax boo ko dee xool doo ko mën a séen bu baax a baax, day mel ne mag mu màggat a màggat mu sedd nag ñu muur ko mbàjj, doo gis lu may mbàjj ma ko muur waaye jëmm ji doo ko gis. Noonu la taw bi muure doj woowule. Wa alxaate mu sànni bi saxaraayil xabiiti ci àllub xabiit ba xaaxoo diisam nga. Dafa mel ne ci àllub xabiit la taw bi wàcce dooleem, diisaayam gi mooy bariyaayam bi, dafa mel ne foofu la ko wàcce. Nusoolal yamaani mi ngi wàcc kem wàccu koju yaman dil xiyaabi kay boroom walis ya al mu xawwali kadi kuñ baril alal. Nee na foofu nga xam ne mooy àllu xabiit ba mu fa tawee nag taw bi tax foofa naat lool, boo ko dee xool day mel ne rek commerçant bu tukki woon bokk ci waa Yaman ba mu ñëwee nag mu sippi bagage yu bare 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 bare, day wane béréb boobu ba fa taw bi tawee ak nam naate, da koy nuróoleeg commerçant bu tukki woon ba ñëw rek wisaare nag la nekkoon ca mbuus yaag yépp rek. Tasra bi naa yaqoolu xamma al mataru haadihi sahraa bil xisbi wa anwaaxi nabaati wa nawri. Taw bi daa matale àll boobu ci naataange xeeti gàncax xeeti tóortóor. Fa ka annama nasala biha taajirun yamanin ay yamaniyun fa nashara fiha ma fi ahiyaabihi min attiyaabi wal burudi wa anwaaxil mataahi wa tiibi. Boo dee xool foofu na mu rafet na mu naat, day mel ne ab commerçant moo wàcc foofu nag tàll nag ay bagaasam xeeti yéreeg xeeti yooyu yëpp na muy baree ak na muy rafete noonu la foofu rafete. Ka am na si baaxam daanaka ay ndegment fii ci moom xarxaa yu di way lab xudayatan ci suba, xudayatan bi arjaahi ci wàllam ya alxuswaa ya gën a sori, daanaka ñoom ana biisu xunsulin reeni xunsul lañ, xunsul daañu ko wax sobles àll. Nee na nag boo dee xool ci suba ndegment yi nga xam ne taw bari moo leen rey ñuy féey na ci kaw ndox mi, xam nga, mais nag boo dee xool rab yi nga xam ñoo dee noonu lapp ci ndox mi ñu ne kàdd nag tàll seen tànk yi ci kaw, day mel ne boo buddi woon lu ñuy wax sobles àll, sobles àll boo ko buddee reen yooyu nekkan ci suuf féete kaw, moom leen róoleeg rab yi nga xam ñoo dee ci ndox mu bari mi tàllal seen tànk nag mu ne jong ci kaw.
Ala xatani nekk na ci doju xatan bi shay mi ca séentu ga ay manu saw bi ndeyjooru sotteem nga wa ay saruxoo te càmmooñam xala sitaar yi nekk na ci sitaar fa yadbulin topp yadbul. Boo dee xool ci ndeyjoor ma ngay sottee fa ñu wax xatan, boo dee xool càmmooñ nag taw bi ma ngay sottee ci sitaar ak yadbul. Wa alqaate sànni na bi busiyaanin ci busiyaan maxal lay li ànd guddi ga barkaxoo dënnam ba fa antalate mu wàccee min hu ci moom alxusma sikit doj ya min kulli mansilin bàyyi ko ci bépp wàccukaay. Ci guddi gi moom daa mel ne li ëpp ci taw bi da ko wàcce fu ñu wax busiyaan. Taw bari bi tax na li wax sikit doj dañu xaw a nuru ay bëy te nekk foofu ci doj yi, ñoom ñëpp dañoo wàcc fi suuf bàyyi ko ci kaw doj yi ndax taw bu bari bi. Wa qaala aydan alaa yëgal him xéewul sabaaxan ci suba ayuha talalu yow gent bi albaali bi aji ràpp. Xim sabaaxan ak xim masaan dañ ko daan nuyoo ci yooyu jamono, ci jamono jaahil ga. Dafa taxaw ci gent bi nag mais gent bu ràpp ràpp mu di ko nuyu naa ko xim sabaaxan. Waxal yaa ay man ndax dana xéewu man koo xam ne kaana nekkoon na fil xusuri ci jamono ja alxaali ji aji wey. Da ko nuyu ba noppi mel ne day rëccu nuyoo bi, mu ne ah koo xam ne moom ba fi ñu jógee léegi yàgg na lool, ndax moom jarate wax naa ko xim sabaaxan, kooku nu muy xéewoo. Waxal yaa ay man ndax dana xéewu illaa saidun ndare aji texe mu xalladun ku di kuñ béelal xalilul xumoomi kuy aji néew ay njàqare, nga xam ne maa yabiitu du fanaan bi aw jaalin ci ay njàqare. Kay xéewu kay maanaam kay am jàmm xéewal kay mooy koo xam ne day dund di wéy am jàmm amul wenn njàqare. Waaye gent boo xam ne fi nekkoon jóg nañ fi bu yàgg-yàgg daal xawma jarat naa wax xim sabaaxanam déet. Waxal yaxi man ndax dana xéewu man koo xam ne kaana nekkoon na ahdasu haadihi gën jaay yeesi ak gëjëm talaasina ci fanweer shahran ci ay weer fii salaasati ahwaalin ci yetti mbir. Ne béréb boo xam ne dañ fi gëjee léegi mat na fanweeri weer, te itam yetti mbir yi muy bëgg a wax ci saraa bi yépp dara jógu fa. Kayfa yanxamu man kaana aqrabu ahdihi bin naimi salaasina shahran wa qad taxaaqabat alayhi salaasatu ahwaalin wa hiya ixtilaafu riyaaxi alayhi wa mulaazamatu al amtaari lah wal qidamu al mughayyiru li rusumihi. Ngelaw yi nga xam ñoo fay juyaloo di aw di upp ci kawam ak taw yu bari fa saxoo taw ak jëmmi yàggaay bi nga xam ne moom day soppi ay jeexit, yett yëpp ñoo fa tegaloo. Fu mel noonu daal jërut te wax naa ko xim xéewul. Diyaarun ay kër la li salma ñeel salma xaafiyaat ñu dee ràpp bi di xaalin ci di xaal. Alaxa xuuxle na mooy sëgg na xale ci ñoom kullu asxama wépp xiin wi aji ñuul xat taalin wu di ab dotti waa kon. Béréb bi la ne salma moo ko moomoon waaye dafa ràpp lool ndax xiin ñuul yi kukk di fa sotti taw saa yu nekk rek moo tax neexut a xàmmeeti. Wa taxsibu da nga jortu salma salma la tasaalu du dañ. Dafa dagg foofu ma foolum ñaareel ci taxsibu ji see ba natale zabiyatan kéwél la tasaalu goog du dañ taraa di gis talan wot beer minal wax njaay àll ya aw baydan wala ay nen bi may saa ci suuf su nooy. Waaye nag boo nee bi may saa muy firi yoonu ndox wu rëy, boo defee nag bi mii saa muy firi suuf su nooy. Tax saraa bi naa wal may saawu bi fathil miimi tariqun azimun lil maa'i murtafi'un min al waadi wa ruwiya bi mii saa bi kasril miimi wa hiya al ardu al layyinatu suuf su nooy. Mixlaalin bu di buñ baril ak wàcc. Mu ne boobu salma boo ko dee xool ni mu rafet day mel ne kéwél googu nga xam ne day xool doomi kéwélam gu ndaw a ndaw na muy rafete, mbaa boog mën nga koo misaale ay nen yu nekk ci barab boo xam ne ka ko fa nen dafay faral di dikk ba nga xam ne nen ba du taq du fagg da am lu koy ñaawal, noonu muy rafete moom leen rooleeg ni Jigéen ji rafete koy nuroole nenu baa rek. Wa taxsibu da nga jortu salma salma laa tasaalu du dañ kaxaa dinaa ni ki sunu gëj bi waadil xusaama ci xuru xusaama aw xalaa rafsi aw xaalin wala ci teenub aw xaal. Ba tey man ngaa jeeñeer ne salma daal nañ ko xame woon ca xuru xusaama wala ci teeni aw xaal ba tey noona jógu ca, fekk na jóg na ca, day mettilu rek loolee nam neexe woon te deñ. Layaali salma guddi nga xamee ne salma id turika ba dana la wan mu nafsaban si muñ yemale wa jiidan ak aw loos ka jiidi ri bi wu mel ne loos kéwél gu weex ga laysa bi mi'talin du ab yuqaakon, maanaam du lu ñàkk takkaay. Nee na booba salma mi ngi ree ree xam ju neex joojee nga xam ne bëñ yi dafa yemoo képp, mu ànd ak loosu gudd wu rafet mel ne loosu kéwél gu weex, ba noppi nag am takkaay, defut loosu ñàkk takkaay. Alaa yëgal zaxamat wax na bas baasatu bas baasa al yow ma tey ne an nan yi naka man kabirtu mage naa wa an ak naka luy mbir laa yox sinu du rafetal allah wa poma am taali samay kem ñi mel ne man. Bas baasa jigéen la ju nekkoon foofay bokk ci banu asad doon ko reetaan ne ko dangaa màggat léegi. Mu ne bas baasa nee na ma dangaa màggat, ne ma itam léegi daal na nga mënoon a foxee ba nga doone gone wees na mënatoo ko. Tontu li mooy kadabti fen nga, laqad us bi baraana bu ma jengalee alal mar i ci cam sa xirsaxoo soxnaam wa am naa ko te dinaa fekk xirsi sama soxna añ yu zanna ci bu dee fi tuumaal bihaa ci moom alxaali aji wéet ci jabar. Ne ko waxoo dëgg de, ba léegi mën na maa fekk nit ku amee soxnaam sama taar ak sama melo tax ma nangu soxna sa mu ñàkk soxna, te man nag sama soxna moom kenn mënti fexe ba nangoo ko ci man, ndax du ma nangoo tëkkale kenn. Wa yaaru ba yow min baraana bis wala laylatin aku guddi xad laxawtu fanaa bi aanisatin ci jigéen ji aji wettilee ka annaha joj daanaka naka moom xattu timsaalin rëddu ab nataal la. Yóbbu yu dana leeral alfiraasha lal ba wajhuha kanamam nga li dajiha ñel aji tëddaaleeg moom ka misbaahi saytin mel ni làmpu diw fi xanaa di li zubbaalin ci làmpi mees. Mu ne bari na ay guddee ki bëccëg yoo xam ne daa am jigéen ju jongoma